Ci loolu bi baax na, dañuy dugg Touba parce que Madiambal Diagne, dégg nga livre bi nga xam te ni bind na ko, jégleel ko Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci livre bi mu ci wax ni bi ñu jógee ci élection 2019 ba Macky Sall falu, sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké woo na ko, laaj ko ci tolluwaay réew mi. Mu ne ko nag Ousmane Sonko de moo jël troisième mai, élection yi ñu dëgmal, xaw ma day yokku, xaw ma day wàññi, waaye bis bu faloo ñi muy njëkk a attaqué mooy Touba, parce que patati patata expliqué. Kaddu yooyu noonu partagé nañ ko te jur na ay mbir ci biir réseaux sociaux yeeg actualité bi. Yow bi nga déggee kaddu yooyu noonu, ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, kaddu yooyu déglu naa ko, parce que lu laal Touba rek damay engagé, parce que man député Touba la, sët sëñ Touba la, sëñ Bass Abdou Khadre sama waajur la, moo yore kaddu yoonu murit. Kaddu yoonu murit boo ko yoree, bu ñu waxee dara jëm ci yoonu murit, daf lay concerné, parce que sëñ Touba ñun pour mun dafa nekk loo xam ne dafa sacré si ñun. Kaddu yi dafa ko ñaawlu, naqarlu ko desa, di wax ni Madiambal li mu wax du dëgg, parce que sëñ Bass amul jot di woo Madiambal di ko laaj ci benn situation réew mi, parce que amul si xam-xam, amul juddu, amul jukko, amul daywaay boo xamante ne war naa mën a toog moom di ko si wax, di ko si waxaat. Parce que te boo xoolee Madiambal bi mooy deuxième et troisième fois muy sosal yoonu murid, di leen attaqué aussi, parce que boo xoolee am na ay jamono yoo xamante ni gën na def benn sortie boo xamante ni concernant Madiambal ci affaire Serigne Bass Abdou Khadre, ñu ngi ko tuumaal ci benn suuf boo xamante ni ci affaire kaale kaleer ki la. Yaa ngi fàttali ko wax jooju noonu. Kon yàgg na ko def. Kon nit ki nag bu fekkente ni maanaam chaque jour que boo génnee wax ci kilifa diine gi, yow na Touba, lu négatif lay doon yoo xam ne da nga ko bëgg a jaxase ak kilifa diine yi, bëgg ko jaxase ak njabootam, kooku pour man saytaane nga. Yaakaar naa ne loolu moom laa si wax, ndax Serigne Bass Abdou Khadre moo yor kàddu Touba. Serigne Bass Abdou Khadre, Ousmane Sonko nekk fekk, Macky Sall nekk fekk, Ablaye Wade nekk fi la yemale. Moom li mu yore du buuse, du jeex, kenn mënu lu ko si dara, parce que sëñ Touba la yore. Te sëñ Touba, yaakaar naa ne ñi fi nekkoon ñoo ëppoon doole junni yoon Ousmane Sonko wala Macky Sall, te teewul sëñ Touba dafa jàkkaarloo ñoom ba am si ñoom ndam. Loolu dafa lay wan ne dafa gi mettre en mal diggante Ousmane Sonko ak sëñ Bass Abdou Khadre ak yoonu Mouride. Te Ousmane Sonko nit ku baax la, nit ku civilisé la, nit ku yar la, nit ku am diine la, ku gëm Yàlla la aussi. Man jàpp naa ni kooku waruñu ko jël di ko sosal loo xamante ni wér na ko ne yow la nga koy sosal du dëgg, ngir jaxase ko ak ki nga xamante ni maanaam mooy yoonu Murit, ba mu am benn haine ci njaboot gi nga xam ne ñoo topp Ousmane Sonko, parce que ñu si bari ay taalibi Sëñ Tuubaa la, ñenn ñi dañoo sopp Sëñ Tuubaa. Tey bu fekkente ni tey indi nga ay wax yoo xamante ni da ngay gis maanaam ñenn ñi di wax yenn wax, yenn kàddu yu ñaaw jëme ko ci kilifa diine yi, dem na sax bal wax ni am na si ñu jege Sëñ Muntaxa. Xam nga loolu lépp da lay wan ne la loolu sos la aussi. Sos la soo xamante ni sos buñ garaaw la.
Mais ban intérêt la ci am ci su fekkee da koy sos?
Mais xam nga yàgg na ko sos, parce que koo xamante ni heure boo toogee yaa ngi sosal ay gor, koo xamante ni duñ mën a tontu. Ousmane Sonko li ko Madiambal di waxal mënut a tontu, li Madiambal di waxal kilifa diine mënut a tontu, rawatina koo xam ne dem nga tey ba nekk si kaso bi, nekk si ginnaaw si nattu Yàlla bu mu la teg, ñu tëj la si kaso bi su loo xamante ni jaay doole la, nga taxaw di wax loo xamante ne day tax que nit ñi seen xol gën a bon, wala ñu gën a wan ginnaaw dëkk ba, wala ñu gën a mere sëñ Bass. Loolu moo xam li mu si jublu, mais li ma wér daal mooy xam naa ni li mu wax du dëgg, tegu ko fenn, yàgg na ko wax aussi, te ñu ngi koy ñaawal, di ko naq, di ko condamné fermement.
Foofu rek nga ci yem?
Foofu laa fi yem.
Maanaam condamné ko.
Naqarlu ko, wax ni du dëgg aussi, te xam naa du dëgg, parce que da see jublu yàq la si jublu.
Amul yeneen pexe yu ngeen jël pour.
Waaw, xam nga nag ay pexe moom, ñun Serigne Touba la ma waxoon rek, Serigne Touba boo ko tooñee ñun duñu ko fayul, moo lay mooy maanaam Yàlla moo koy fayul. Voilà, te ñi ko mas song yëpp daanu nan.
D'accord. Alors honorable, ñu wax ci actualité politique, dugg nag ci li nga xam te ni moom moo nekk parrainage bi nga xam te ni jamono jii nii moom moo wulee réew mi. Fële ca DGI, nu mu tuddati sax, ñu ngi ko tuddee Direction générale des élections. Foofu am na ci ay kilifa yu yebal seeni ndaw ñu jële ji seeni fiche de parrainage. Yow mi bokkoon nga ca, waaye tamit ki nga wax léegi muy Ousmane Sonko bokkoon na ca. Li jaaxal ñu bëri ci ñoom ñi mu àndal moo di ne ba mu demee pour récupérer li nga xamante ne moom moo nekk fiche de parrainage am, dañ ko gàntal. Loolu dëgg la wala?
Waaw, dëgg la. Man bi ma ko yëgee doon naa ko jéem a gëstu, mais dem naa ba xam ni dëgg la, parce que ñoom dafa am fu ñu sukkandiku pour def loolu. Mais ginnaaw bu ma ko ñaawloo aussi, naqarlu ko, parce que jamono réew mi fu mu toll.
Ñaawlu, naqarlu ko.
Waaw, parce que jaaruwul, parce que li ñu ko def du dëgg, du yoon. Ousmane Sonko waruñu ko xañ jox ko li nga xam mooy fiche parrainage am. Bu fekkee ne dafa am koo xam ne moo naan ko war ngaa bokk wala bokk, kooku mooy yoon. Justice moo ko war a wax, te justice ki nga xamante ne maanaam moom la dénk loolu muy Conseil constitutionnel. Jàpp naa ne bu fekkente ñëpp dañoo war a yem, même pied de légalité, même pied de départ.
Yow kenn ñëw ni damay jëlal diw, néewul ci parti la koy jël, damay jëlal diw ci li nga xamante ne mooy turam la ka mooy bu fekkente ni kooku ñëw na nga ne ko duma la ko jox parce que kii nga xamante ni moom nga jëlal turam retiré nañ ko ci li nga xam mooy fichier électoral bi. Xam nga ñu si bari dañuy jaawale retiré ak radiation. Parce que radié bi amul. Mais retiré bi am na. Ñoom fi ñu sukkandiku pour def loolu, dañoo sukkandiku si code pénal, code procédure pénale lañ sukkandiku. Code procédure pénale dafay wax si article 312, 313 ba 314. Ci lépp lu jëm ci mbirum jugement pour contumace, maanaam pour contumace. Maanaam dañoo wax ni képp koo xam ne dañ lay jugé par contumace, dañ lay dossier droit yépp loo xamante ne am nga ko te yoon moo ko wax. Maanaam loolu dossier lan wax. Waxul sax maanaam ay affaire kii yooyu, dañ lay dossier. Maanaam fi mu toll nii pour ñoom liñ sukkandiku ci loolu lañ sukkandiku si code procédure pénale boobu. Te peut-être lii dafa nekk ab tàmbali, mais comme dossier la wax, droit yi mu am yépp yu jëm si mairie baak yooyu yëpp, ñoom pare nañu pour jël ko. Mais loolu lépp waruñoo bett, warut bett Sénégalais, parce que dañu ñoom état du Sénégal muy Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo am benn combat politique contre Ousmane Sonko depuis 2021 pour xañ ko mu nekk candidat élection présidentielle. Ndax xam na ne bu nekkee candidat élection présidentielle day gagné réew mi. Kooku am na ku mu neex ak ku mu naqari, muy waa nguur gi loolu neexu leen, opposition bi loolu neexu leen, lenn si partem neexu leen, parce que dafa am combat boo Oui.
Lenn ci partem? Parti Ousmane Sonko.
Oui, parce que Dafa am lenn si combat boo xam ne gis nga combat boo koy combat da ngay combat jusqu'au bout.
Pastef. Dem ba jeex.
Dem ba jeex, mais doo combat de reculer. Yow kañ nga gëj a gis parti Pastef boobu def benn activité pour libération Ousmane Sonko? Yewwi Askan Wi kañ nga gëj a gis loolu?
Sonkorisation bi yaa ngi koy gis fu ne ci ci réew mi.
Mais Sonkorisation, Sonko na ma naal daa tama tax Sonko génn. Dafa am loo xamante Dafa am loo xam c'est combat politique, am loo xamante c'est un combat négociation pour que sorti sa nit ba pare wutaat doole pour am li nga bëgg.
Mais loo bëgg ñu def?
Gis nga àddina, président Ablaye Wade da doon wax ni fi xel àgg doole àggu fa, te li xel man doole mënu ko.
Mais loo bëgg ñu def ñoom?
Gis nga tey jii ñi bokk ak moom parti yépp, kenn ku nekk mi ngi daw di déposé bi ne Ousmane Sonko bokkul. Xam nga gis nga ko.
Gis nañ, mais est-ce que newuñ ne ci ndigal Ousmane Sonko la?
Déglu ma rek, Ousmane Sonko ñoom ñoo ñëpp amu si kenn koo xam ne ba mu nekkee si kaso ba tey dem nga gisi ko. Aw avocat am ñoo ko gis ak njabootam.
Est-ce que jox nañ leen possibilité ñu gis ko aussi? Ay questions yu war a teg la.
Waaw, mais loolu moo lay wan ne la Waaw, man mii di xaritam.
Ndax yow mii di xaritam, est-ce que mën nga ko gis? Est-ce que soo demoon di ko gis?
Depuis vendredi demoon naa li nga xamante mooy autorisation bi. Ba tey joxagun ma sama laissez-passer pour ma dem seeti ko, parce que man doomu ndeyam laa. Du ma maanaam mën naa bañ ne xaritam Ousmane Sonko, dañoo bokk deret, dañoo bokk yaay. Politique boolu wuñu. Loolu moo tax man fi ma àgg si moom, ak kum man di doon, man ngaa séq ak moom politique wala nga jàpp ni maanaam turu Ousmane Sonko moo la may li nga yor. Man li ma am Sëñ Tuubaa moo ma ko may. Li ma séq Ousmane Sonko mooy ngor, mu nekk sama mbokk, nekk sama mbokkum jullit, nekk sama xarit 2017 ba fi may wax ak yow, du ma ko mas a abandonné. Mais nag nit ku nekk booy ànd nit ki, boo amee loo naqar si wala loo xamante daf la ko neexu la, da nga am sañ-sañ wax ko. Waaye man fii laa toll si moom. Ousmane Sonko, bi ñu ko téyee ba léegi, téléphone naa fi Macky Sall ñetti yoon pour war ko gis.
Ah bon?
Dem naa seeti premier ministre, wax naa si ministre de la justice pour si dossier Ousmane Sonko. Moonte pourtant santuma ko, waaye dama xam ne man bokk naa si ñi war a génne Ousmane Sonko si kaso bi.
Sa ñetti téléphones yi ngay téléphoné Macky Sall, loo ci jëlee?
Loolu du ma ko wax, du ma si wax ak fii parce que loolu yëfi kilifa la.
Non, loo ca jëlee laa bëgg a wax.
Non, du ma ko wax la ma fa jëlee, mais man à tout moment bëgguma tëdd si kaw lal, Ousmane Sonko tëdd si biir kaso bi, parce que loolu du yëfi gor, parce que ñoo àndoon, xam naa ko, xam na ma, xam naa li nekk si ak li mu yéene réew mi, parce que yéene Sénégal, yéene bi mu ko yéene lu baax moo ko jural li mu ko jural.
Amoo ca ndam kon.
Ñu nekk si opposition bi tey jii fi Ousmane Sonko nekk bëggul mu génn fa, tax bu Ousmane Sonko génnee ñoom ñëpp kenn dootu leen tuddati. Moo tax maanaam absent Ousmane Sonko moo tax ñuy tàmbali ñu di ngay dégg ñeneen ñi ñu bëgg a profiter si loolu pour que maanaam mën a nekk. Il faut que ñu waxante dëgg, mooy nguur gi, ñi bokk si parti am, ñi bokk si opposition bi, ñoom ñëpp ñoo yem même peut légalisé, bëgguñu Ousmane Sonko génn si kaso bi.